Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Waxoon naa leen Pape Ndiaye Balance bu sonn rek duñ sonn. Ñu nag moom ci dëkk bi bu sonn duñ sonn. Xam nga dem na dugg prison, xamuñu nan la fa génne, ñëw rek neen day changer casquette. Mais kër ga mu nekk këru askan gi la, du këru waa nguur gi. Corrompre la nga toog fa di ko waxee parce que da ngay am nombre de vues. On va pas te laisser faire. Ñun kenn duñu saaga génn ci noonu, mënul ne. Xaw ma un salopard bu ñu naan Gajaga ak yërëm bu ngand, il n'a même pas honte. Lii mooy Benno Bokk Yaakaar. Fenkat mooy toog, sàcckat ak fenkat ak raykat nit, ñoom ñooy toog di jiiñ ñi sàccul, ñi reyul, ñi fenul, naan leen ñooñu ñoo war a dee ci kaso bi. Te ñoom ñi reyee yor fital dóor nit ay bal ñu dee, nekk leen ci biti. Ñun ñuy toog ci biti naan Sonko ne ku dee sa yaay jura. Yow yaa mën a duul. Il faut oser dire le mot quoi. Gars yi bëgg a wax Pape Ndiaye nan noo bàyyi leen ko wax, bàyyi leen ko wax. Pape Ndiaye yaa gën a connard ñëpp, t'as même pas honte yow Pape Ndiaye. Ni naa la boo sonn duñ sonn. Yow tu es un vrai imbécile, mérité woo sax li nga doon toog ci ay télé Walfadjri, mérité woo ko sax yow. Tu n'es pas digne comme les autres. Pape Ndiaye, yow boo yoree sa émission yaa ko war a ni Sonko waxul loolu parce que tu es un journaliste. Boo nekkul naa fekk noo nekkoo ak fenkat ñu ko Sonko dafa ni xale yi sax ñi ngi naan ku dee sa yaay juraat, dee boobu sax moo dul am ak lan moo tax sax dee di ci am. Ba ngeen déggee dee rek si ngeen ko war a xam ne kon dëkk bi amatul loi. Kooku toog di duul naan ay Sonko nee na lii parce que xam na ne ñëpp a ngi toog, famille yëpp a ngi toog di déglu, mu ni xaaral ma profité bërëxlu diaboliser Sonko. Mënul nekk. Sénégalais la gën a xam li xew fop. Il n'a même pas honte. Gan ngan di grand bu ku ko xool xam ne kooku mooy ci ñiy toog muy dox, toog tëdd nelaw ñu lay fay ay xaalis, ci ñooñu la bokk. Gajaga la sant, xaw ma jëm ma xam sax tur bi. Ce connard là Balance nag. Pape Ndiaye, comme yow la lu joxoon mission bi, waa kër ga, borom kër ga ni la fii askan bi lañ fiy waxal, yow mënoo doo ko fi waxee, nga dem jëli ci kenn pour mu waxal la. Ñi ngi fi duñ la may dara. Loo fi wax lu dul dëgg ñu dindi ko. Dëgg rek ci la ñuy dox. Yéen a rey nit ñi, sàcc alalu nit ñi, di daggal ndey nit ñi. Macky Sall di leen recevoir palais, procureur waxul, justice waxul, ngeen toog ñi nga xamante ne sàccuñu, reyuñu nit, jëluñu alalu nit ñi, fenuñu, tëj leen kaso, nga toog yow di leen défendre. Maanaam daal Sénégal léegi sàcc yi ak reykatu nit yi ñooy nekk ci biti naan ñi dénoncé ni danoo sàcc ak ñii dénoncé ni danoo rey ay nit, ñoo war a dee ci kaso bi. Ay vrai connard ngeen yéen. Pape Ndiaye, yow ak sa gajaga bopp, ay vrai connard, mais ça va pas se passer. Ñu demaat, gis naa ñuy naan recours bu ñu dugal contre Karim Wade. Gars yi, ma xaat leen lenn ngeen dégg ko te ngeen bind ko teg. Gis ngeen wàllu ba mu defee intercoalition ak Yewwi Askan Wi ci législative yi ba ñu pare, après lu ñu def, demuñu ranger ci côté nguur gi. Karim Wade moo parewul pour teg tànkam Sénégal, day wax du seeni film. Conseil constitutionnel mën na ni Karim exactement da nga am kii passeport français, nationalité française, doo candidat. Karim looloo ko ci gënal pour que Amadou Ba récupéré waat waa Wallu yi ànd ak moom. Waa Wallu bëgguñu sax, xam na ne ñoom bu ñëw duñu am dara. Ñoom rangé wu ci Amadou Ba la ñu bëgg, PDS, ndax amatuñu benn duñu gañe ku ñuy gañe ñooñu. Sàcc alalu yow li fi xew yëpp ci ñoom la commencé rek. Macky Sall day àggale rek nii seen ñaawteef. Waa PDS seen ñaawteef la Macky Sall day àggale nii. Ñoom ñoo far, ñoom i neen ñooy jouer seen film. Bassirou Diomaye nag, dama bëgg patriote yi ngeen bañ a retardé wu ñuy naan ay dugal nañu recours contre Bassirou Diomaye, xaw ma la jàppal bàyyi ndax danoo tas Pastef. Bu ñu tasee Pastef, xam nga fan ngeen waroon toogee calme sax, xam ne lii ay waxi na ndax sa xandak la. Lan moo tax député Pastef bi nekk ba léegi ay député di jël ay loi, di voter ay loi? Lan moo tax? Lan moo tax député Pastef bi am droit wu parrainer? Lan moo tax? Kon affaire Bassirou bu leen fa sax sori di fa jéem a yàgg. Sonko, tant que ñi ngi wax loi, dëkk bi loi la, loi fi am, Sonko day nekk candidat. Mais comme ñoom danoo dem ba Sonko simbi leen ba ñu set wi ci taatu neen toog rusatuñu ci dara, taxaw di xoole, ils n'ont même pas honte. Ñu ñëw nag fii keroog dafa am sànq benn conseiller la fii, bon du ma wax turam ak yooyu, kilifa bu mag ci justice bi, mu ni mais man capitaine Fall, man li may gis ci seen journaux yi Sénégal ñii ay est-ce que xam ngeen affaire parrainage yeeg yooyu yëpp àgg na ci chaîne naar yeeg partout, ñu naan administration.
Bi ñoo bañoon jox benn candidat lii, jàppal bàyyi lii ak lii, lii ak lii, lu ne ñu ngi koy wax. Ñu ne ma mais yéen lu xew? Benn politicien ñee politicien, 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 politicien. Après ñu posé ma benn question, ñun ma waaye yéen ana seen justice? Lan moo tax politiciens yi lëmbe Sénégal, justice bi xanaa amul liggéey? Il peut pas régler ce problème. Ma tontu leen tontu bu gaaw, man leen justice boobu mooy politique. Xanaa wax ji jeex na. Ñu ni ma ah, hada mushkil, mushkil kibir. Ñu ni ma problème lii problème dëgg la. Man leen justice boobu ngeen di wax mooy politique. Kan mooy ñu àtte? Man ne ko Allah rek, wala ñu rayante suñu biir, jeex na, wala ñu rey ñu bañ jeex ñu dee. Mu ni subhanallah, eh, mu ni ma justice, mu ni yéen seen dëkk pareegu leen sax pour nekk dëkk bu organisé. Chaque jour ma répété ko pour te dire, Macky Sall, il n'est respecté nulle part. Vladimir Poutine keroog bi muy ñëw, quatre avions de chasse ak ñoo ko accompagné, garde ko Russie ba Abu Dhabi. Russie seen alal milliards yëpp fii lañ ko investir, jox cër dëkk bi bay bëgg a dee. Président Corée bi lu gàtt loolu ba mu fiy ñëw, ay avion de chasse ak accompagné. Nga gis ni nu balisé Abu Dhabi ndax collaboration bu ñu am. Ñooñu dëkk yu jël seen souveraineté bopp la, ñoom rek a mën a nekk benn. Émirat, ay Corée, ay Vladimir Poutine, Russie ak yenn dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo jël seen souveraineté, xeex ak occidentaux yëpp. Vladimir Poutine, tubaab yëpp a koy xeex, dëkku occidentaux yëpp a koy xeex, mënuñu dara ci moom parce que dafa gëm boppam, gëm dëkkam. Fii ni naa leen amul dëkk bu ñame beneen dëkk, yaay ñàkk fayda rek ñu ñame la. Sénégal nag, comme Macky Sall dafa ñàkk fayda ba jël Sénégal jaay ko tubaab yi, moo ñu yóbbu lii lépp. Ni naa leen un pays bu nu bëgg a xam ni c'est un pays fort ou non, il faut aller regarder sa justice. Justice mooy doole dëkk, te justice boo ko déggee mooy dëgg. Dëgg rek mooy doole dëkk. Fen ak njuuj njaaj mooy faiblesse su dëkk. Dëkk boobu du baax ba abadan daay man. Gars yi, xaaral ma yemal vidéo foofu, sama baat bi dafa xaw a kii quoi. Ok gars yi, jaajëf.